Asalaamaaleykum téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Mu mel ni ni ñu koy faral di defee saa su ne seen jotaay ci wàllum xam-xam lii laa bi biir askan wi. Waaye tey ñu dellu siwaat fii nga xam ne rek moo di ci diwaanu Parcelles Assainies unité 6, fekk si wetam boo ñëwee ba ci dépôt gaz bi rek, ñu fekk si fi jëmm ju baax ji lee di sëtu Serigne Cheikh Issa Diène bi lay, muy Serigne Bassirou Diène. Xam-xamam màcc nag mbokk yi ci wàllum asraar, waxoon naa leen ko, waaye itam ak biddéew moom la ñu fas yéene amal jotaay sunu pàcc bi nga xam ni fas yéene incha Allah waxtaani fi xam-xam gu war a nar a yaatu lool. Serigne Bassirou Diène, mu mel ni ñoo ngi la fekk si wàddi la. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Wa iza huyitum bi tahiyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha. Cheikh Mouhamadou Lamine Mountakha, maa ngi lay fay di nuyu sa caméraman yu baax yii nii, di leen wax marhaban, ahlan wa sahlan.
Jërëjëf sëñ Bassirou Diène. Tey nag maa ngi dugg ak yow ci wàllu rab ak jinne. Dama ci dugg ak yow mu nekk, xam naa ne suñu jotaay bee xaw nga ko laal tuuti, mu mel ni bëgg cee dellu si waat. Rab ak jinne, lan moo leen tàggale?
Waaw, tey jii nag maanaam jox nga ma li nga xam ne maanaam moom maanaam mën nañ ne fii la fekk, fii lañ ko, fii moo doon fi nga xam ne fii lañ koy dindee, fii la ñuy dindee rab yi, fii la ñuy dindee korte yi, fii la ñuy dindee jinne ju bon. Rab ak jinne jëmm ju tudd ñaari tur la. Ni nga naan Njaareem ne Jurbel, naan Saint-Louis ne Ndar, jenn jëmm la joo xam ne dafa am ñaari tur. Waaye ñaari tur yi nag li ko waral mooy xeetu jinne ci boppam aw xeet la woo xam ne dafa bari ay tur. Ni nga naan olof bi, tubaab bi, bambara bi, séeréer bi, noonu la demee. Ay xeet la, jinne daa bari ay xeet. Wa inna soyatina la yu'una ila awliyaihim li yujaadilukum, jooju alxuraan di wax. Loolu moo tax ñoom dañoo bari te ëpp nit ñi te bari luñ leen lor. Kon daal loolu moo doon rab ak jinne, sëñ Muntaxa.
Sëñ Bassirou Diène, bëggoon nañu xam des rab wala bu ñu ne jinne sax ni nga ko waxee noonu, ndax dina yàqal doomu aadama wala wa ilaa tamit ndax dina ko defaral?
Waaw, rab yàq gi moo ëpp, ndax maanaam buñ demee ba alxuraan naan wala tubasir tabsira innal basira kaanu ixwaana shayaatini, kon loolu leer na. Bu leen di yàq di pasar pasaree, ndax pasar pasaree bu ngeen ko defee da ngeen di bokk ci mbokki saytaane. Kon saytaane loolu day firndeel ne saytaane day yàq, te saytaane moom ci jinne la. Kon ñaare yàq gi mu yàq bari na. Saytaane day tëj wërsëgu nit, saytaane day def nit loo xam ne tëj wërsëgam, da koy solal ab tuwaal la koy solal, am mbuus boo xam ne nit ki boo ko joxee saafara bu sangoo, saafara bi du àgg ci yaram, mu ne awma résultat, fekk ne ka ko ñaanal mën naa ñaan, waaye daa xoolut ba xam nit ki rab bi solal na ko tuwaal wala solalu ko tuwaal. Léeg-léeg nit ñu nga seen koo xam ne day ñaanlu fu ne, sangatu fu ne, du am résultat, fekk ne rab bi daa sol am mbuus ci yaramam, bu sangoo saafara, saafara yi du àgg ci yaram, bu sangoo sunguf, sunguf du àgg ci yaramam. Mbub moomu ko rab bi sonal nag daa am lu koy toj. Li koy toj nag moom suñ secret la bu ñu yàlla dénk, ndax maanaam suñ borom mooy xamal nit ki la ko neex, moo ne wattaqullaaha wa yuallimukumullahu ci sourate Baqara. Bu ngeen ragalee yàlla rek, yàlla dana leen dolli ay xam-xam yoo xam ne mosu leen ko woon a xam. Te nit ki loo xam ba njort ne li nga xam rek, suñu borom bind na beneen jaam boo xam ne xëy na nga umpale ko, xam na loo xamul, ndax moo ne wa fawqa kulli zi ilmin alimun. Wa fawqa kulli zi ilmin alimun nekk na ci képp kuy borom xam beneen borom xam-xam bu ko ëppale. Loolu nag moo tax ñaari rab dana yàqal nit ki ci wërsëg, dana yàqal nit ki ci côté mu war a takk soxna, soxna jafe ko, mbaa jigéen ju bëgg jëkkër, jëkkër ji jafe ko, mbaa nit ku bëgg a tukki, tukki jafe ko, mbaa ku bëgg ay kayit, kayit yi jafe ko. Rab daal ci côté bu nit di am ci gàllankoor rek. Ñaari dañoo wax nit moom ñett yi rek moo koy gàllankoor: rab ak cat ak liggéey. Liggéey nit yàq ko nag, ñu bari dañ koy def di ci gàllankoor nit. Rab dana gàllankoor wërsëgu nit ki, dana gàllankoor wér-gu-yaramam. Cat dana gàllankoor wér-gu-yaramu nit. Da ngay sekk sekk jekk-jekk seen nit mu tëdd di feebar, fekk ne cata ko feebar. Waaw, moo tax kon yooyu ñoo doon gàllankoor yi nga xam ne ñoom ñoo gën a bon ci nit, ñoom ñoo ko mën a baare, waaw.
Alhamdulilah. Sëñ Bassirou Diène, mu mel ni dañuy ñëw ci daal di ñaari way dencante. Da nga koy dégg léeg-léeg nga dégg ñu ne la kii dafa am faru rab, kii ne am coro rab. Njëlbeen bi mën na neex de, waaye bu ñu demee ba ci biir dafa mel ni si la mbir yi tàmbali di feeñ. Te dañu jàpp ne moom ku soxna si moom bu amee borom kër rek mbir yi jeex na, waaye day dem ba ci biir mu mel ni faru rab bi ci boppam mu ngi ci moom di ko yàqal, di indi ay jafe-jafe seen wàllu diggante. Ndax loolu tamit des ko mën a dindi?
Waaw, dañ koy dindi ci kàttanu yàlla, ndax Jinne yi léegi dañooy yokk. Li ñuy yokkee nag ñu bare nga foog léeg-léeg sax nit ñi ne dañoo toxoo ci yeneen i réew, dëgg la. Waaye nag li ci ëpp mooy ñiy liggéey xam-xam bu ñuul dafa ëpp fii Sénégal. Bari nañ ñaankat yoo xam ay turu jinne la ñuy liggéey, ñii di liggéey xam-xam bu ñuul. Kooku nag fu mu am rek jinne dañ fay yokk. Loolu moo tax jinne yi bari dañu sawar a ñëw Sénégal. Boo séenee accident yi bari, kii yi bari, loolu la. Ñiy liggéey turu yàlla, turu jinne yi. Ndax nit day liggéey turu jinne, jinne ji sartante ak moom. Ne ko boo ma defalee nanga, bu nit ñiy julli mbaa bu nit ñi jaamu yàlla nga taxaw ci mooy yàlla, liggéey sama tur yi di ma woo, loo ma laaj danaa la ko jox. Bu ko kooku liggéeyee nag ba pare, jinne ji ni mu koy mën a joxe, xëy na kooku jinne ji dem na ci nit bëgg cee lijjanti xaalis mu të, benn mu yebal ko ci nit mu dem ñaanlu ca, mbaa mu defal ko leneen lu mu waroon a def defu ko. Jinne nag buñ meree ñoo war a léeg-léeg ñuy këpp oto yi ñuy daanu, kër yi di tàkk, étage di daanu ci kaw nit ñi, yu yàq gu baree baree bari. Kooku nag bu boobaa ki yàlla xamal asraar rek moom moo mën a jëflante ak ñoom. Ndax jinne mu dafa doon koo xam ne dafa mën a gudd fan lool. Ndax jinne ku dund ay junni at, kooku dafa mën a gudd fan. Léegi nag boo yoree tur yàlla moom, xam nañ ki yor tur yàlla bu baax moom, boo dee ñaan ci ñoom, ñoom li nga bëgg rek lañ lay defal ci kàttanu yàlla insha allah.
Alhamdulilah. Sëñ Bassirou Diène la mbokk yi rek di leen fàttali rek xam-xamam màcc tabarkalla ci wàllu asraar, waaye itam ci wàllum biddéew dégg ngeen ko, muy ki nga xam ne itam di grand marabout, li nga xam ne chef religieux ci bërëbu sell bi di Touba Mbacké, di sëtu sëriñ Cheikh Issa Diène, di waroom xam-xam tabarkalla, ñu rafetlu xam-xamam bu baax. Sëriñ Bassirou Diène moom la ñu fekk itam di leen fàttali fii ci Parcelles Assainies unité 6 bu leen egsee ba ci dépôt gaz bi. Sëñ Bassirou, sëriñu tariyaax ak sëriñu asraar lan moo leen wutale?
Waaw, xaw nañoo wuute. Da ngay dégg moom Sénégal ñu bari dañuy wax yoo xam ne dañuy tooñ sax, ndax léeg-léeg nga dégg waaw sëriñu tariyaax nii nii, jibar yi nii, buxaaba yi nii, Li ñu boole lépp bokkut.
Lay ndeysaan.
Te kat képp kuy tooñ nit moytul mu jëflante ak yow, ndax de am na koo xam ne am na jafe-jafe boo xam ne xale la, te ki ko ko teg gone gu ndaw ne moom goo xam day liggéey tur yàlla. Moo tax tooñ baaxut. Laa darara wala diraaran. Sëriñu asraar ak tariyaax bokkut. Nit ki moom loo mën a wax ci moom rek, alxuraan dane balil insaan ala nafsi basira. Nit ki boppam moo mën a xam boppam ci boppam. Moo tax nit te man li ma ci jaaxal sax, ñiy toog ci télé yi ak rajo yi di wax, ñoom ñoo dàq wër dem di def lu ji ay ñaan, ndax ñu ci bari dañuy ñëw fii, dañuy dem feneen ak feneen, même ñi leen seefu sax wër na Sëñ Tuubaa dañuy jëflante ak ñoom. Waaw, moo tax dañuy far rek maasale ñëpp ñëpp ñu ne waaw asraarkat yi wala maama ni xeet bu ne te xamuñu, ndax dañoo xaw a réer rek. Ndax léeg-léeg ñu tudd koo xam ne ña ngi koy tàgg, te kañuy tàgg ci ñaan xëy na benn dana jëflante ak ñun mbaa suñuy secret wóor na Sëñ Tuubaa dana ko jëfandikoo. Benn bu ñu ko ko joxut kañ ko ko jox dana ko jox, te ñoom buñ toogee ñooñu lañuy toog diw daa baax, diw daa def nanga, te xamuñ ne diw moomu ñuy wax buñ ko tàllaloon micro ne ko loo xam ci diw ak diw mbaa loo xam ci diw nii, ñimewu koo fàngaar, bu ko waxee rek moom dañ ko éliminer ci kàttanu yàlla insha allah.
Waaw. Jërëjëf sëriñ Bassirou Diène, mu nekk loo xam ne am solo, waaye maa ngi dugg ak moom nag mbokk yi ci poñ bu am solo. Poñ bi muy wàllu xëlwa. Xëlwa ñu ci bari d'accord nañu wala itam ànd nañ ci li nga xam ni nga koy duggee ak résultat ba nga xam ne yaa ngi leen koy defal. Wala xëlwatu tey bëggoon naa xam ne xam tey kan mooy yelloo xëlwa dëgg bu ñu fa tolloo, kii moom xëlwa rek moo mën a doxal ay mbiram.
Waaw, bu ngeen ma mënoon a may tuuti ma génne woon la benn billet avion bi ma mujj a dagg Cap Skirring Dakar. Nga xam dama faa defoon xalwa daaw bi ñuy bëgg a tabaski.
Waaw.
Bu sa caméra bi kii yoon tuuti ma woon ko, kon mi ngi fii ma génne ko.
Numéro yi ngeen mën a jokkoo ak moom 78 la 211 14 14, 78 211 14 14, wala beneen numéro bi nekk ci 70 757 04 13, 70 757 04 13. Mbokk yi mu ngi noonu nag di défilé ci baar bi. Mu mel ni sëñ Bassirou Diène lii moom mu mel ni billet d'avion la, Dakar Ziguinchor Dakar. Fii moom kon dama jàpp ni fii da nga fi demoon tëju xëlwa.
Waaw, maanaam lii bi ñu bëgg a tabaski daaw la. Benn koo xam ne du jullit sax da doon naan sàngara naan bu méttee métti. Mbokkam ñëw fii wax ma ko, bi ma ko waxee mu ne ma sëriñ bu du sëriñ bi jinne dem nañ ci. Mën naa laa déplacement nga fatul ma. Ma ne ko bu ma la fatulee mu bàyyi ko. Yàlla def ma dem fatu fa, ba ma fa jógee ba nii maanaam fu ñuy jaayee sàngara sax deewu fa, teewatu fa. Dugg naa ko yeneen i ruq-ruq mbuur gii nii. Boo ko mujjee dugg matut 15 jours bi ma génnee. Waaye nag Xalwa moom léegi defatuma ko lu weesu 3 jours, du ma ko def ci xalwa. Waaw, ndax soxlay nit duma ci def lu ëpp 3 jours. Waaw, moo tax defatuma ci lu ëpp 3 jours.
Ma foog ni nag nit ki bu tollee ci ay jafe-jafem, fu mu toll rek la war a wala mën a toll, wa ilaa tamit yow da nga ko tënk, yow say xalwa moom ci 3 jours rek la yem?
Waaw, xam nga maanaam Cheikh Mountakha, lépp lu yomb nit rek am na kum jafe. Lépp lu jafe nit rek am na ku ko Yàlla yombalal.
Dëgg la.
Ndax anal fadala bi yadillaahi yu'tiihi man yashaa, suñu borom nee na maa moom ngëneel, maa koy may kama neex. Loolu moo tax nit a ngi def xalwa 9 fan.
Waaw.
La mu bëgg amu ko.
Amu ko, dëgg.
Nit a ngi koy def weer, la mu bëgg amu ko. Nit dëkkee ko di ko def, du ci am résultat. Benn jaamu bi Yàlla ma ngi koy def ci ab seconde, Yàlla may ko ko.
Dëgg la.
Xalwa sax li ma koy def daa bëreetut. Dama mën naa ne sax li ma koy liggéey daa bëreetut. Ndax Yàlla maye na li ko nit ñi di waxe, Yàlla am na beneen ndawal gu dul géej. Waaw, xalwa moom ki ñu koy liggéeyal, comme kee bi ma koy ñaanal du ab jullit, nga jox ko mu sangu dana jafe, nga jox ko mu naan dana jafe, te gëmuñu loolu teg ci kooku noonu rek. Te boo toogoon fii ñaanal ko sax mu nangu. Waaye nag boobu ñaare lu mel noonu boo ko defee, ñaar dalal xelum nit ki da ciy baax, nit ki am confiance ci yow, moo waral jóg gi gën ci. Te bu boobaa tamit loolu dañuy jëfandikoo dellu ci mbindum Sëñ Tuubaa, jëfandikoo ci yoo xam ne xasida gi sëñ bi woy te jël onze bi leen seetaar jëm woy ko, tudde ko inam na abdallahi faaxa kula man abdaahu aw yubdi xaalixu saman. Bokk na lañ fa liggéey ci ndimbalal Yàlla, loola am ci. Waaye xalwa lu baax la, lu am la, ay nit a ngi koy liggéey. Xam naa ci ñoo xam ne xalwa rek la ñuy liggéey. Xalwa mooy wéetal Yàlla rek lay tekki. Waaye sart yi dafa metti.
Dafa metti.
Ndax xalwa doo lekk lu jóge ci ruu. Da ngay woor bëccëg gi, guddi gi doo ko nelaw. Maanaam kon loolu boo ko déggee, boo wooree ba dog jot, lu mel ne pombiteer buñ baxal te du am jimbo ak café, doo jëfandikoo meew, doo jëfandikoo yu baree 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 bare. Loolu bu boobaa metti da cee am. Moo tax kon bu yàggee rek dana la indil beneen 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 lor boo xam ne moo tax mënuñ cee yàgg noonu, waaw.
Tabarkalla, jërëjëf sëñ Bassirou Diène, yaakaar naa leer na. Waaye tamit gis nañ ki nga xam ni waa xelwa nag bëggoon nañu xam ndax bërëb bu la neexee mën nga ko dugg, ba ilaa tamit dafa am ay sart yoo xam ni dafa lay leer ni fii faw ma génn dem ba fële mën koo dugg ngir sama xelwa bi mën a daal di am solo.
Waaw, ñu ci bari dañ ciy tàmm nekk ci barab bu gën a calme, barab bu laab. Waaye maanaam Yàlla moom mi ngi fépp. Bu dee da ngay dem ci tasawuf, Yàllaa ngi fépp fu nit ki nekk. Waaye nag nga tàmm ca barab bu laab ak foo ko mën a liggéey, foo xam ne da ngay génn sa soxla ci àdduna. Ndax xalwa boo koy liggéey rek, li ngay def sa xol loolu da cay feeñ te baaxut. Man ngay liggéey nekk fu bari buur yi nga yéene ñooñu musiba, far musiba ma dal seen kaw. Moo tax nga dem ci béréb boo xam ne kenn du la tànqal, kenn du la def loo xam ne day tax ngay mere kii, mu bañ caa feeñ, nga liggéeyal fa Yàlla, loolu day gën a yomb.
Alhamdulilah. Sëñ Bassirou, ñu ñëwaat nag ci ki nga xamante ni itam sëñ Bassirou Diène dafa kumute kumute da koo topp, maanaam lu mu laal ay mbiram yàqu na, mu mel ni daal dafa jàpp ne ci boppam complètement moom dafa yàqu. Kooku sëñ Bassirou, kooku moom mën nañ ko jaaral ci beneen anam bu dul xalwa, wa ilaa bëgg nañ ci xam dara.
Déedéet, ay umiteeg ay tëju wërsëg ak Kooku xaloo yoonu xaloo newu ca, jëru ko.
Waaw. Jëru ko, alhamdulilah.
Jëru ko, ndax maanaam suñu borom nee na wa in min shay'in illaa indanaa xazaa'inuhu. Lenn lu nekk ay conteneur lañ ci yor, ay conteneur mbaax boo yaakaar rek ci ay xéewal rek, suñu borom nee na ay magasin laa ci yor. Kooku kon la mu yor loolu ak ñam ko xamal, maa yaftahi laahu linnaasi min rahmatin falaa mumsika lahaa maa falaa mursila min ba'dihi. Moo tax ak nasru minallaahi fathun qariib bashir mu'miniina, ay alxuraan yoo xam da nga ko ciy liggéey. Waaye nag lii problème Cheikh Mountakha, ndab balaa ci nit ki def daa war a raxas ndab bi ba mu set.
Am na solo.
Sinon boo tëbee yàq ci ndab li ñam, mën naa amu ñam de, waaye kenn du ko mën a jëfandikoo.
Dëgg la.
Yaramu nit ki nga xam ne dafa tëju ci wërsëg, ay cat lu ne sonal ko, da ngay raxas yaramam ba mu set. Boo raxasee yaram ba mu set, nga door teg ubbikaay ci kaw.
Tabarkal.
Boo raxasee yaram da nga koy assuré ba bu ubbi ko, lu ubbi ko rëy rëy du ko mën a gàllankoor.
Am na solo.
Sinon boo ubbee nit ki rek te defaloo ko kaaraange, bu boobaa mën naa gaaw faatu mbaa muy ami jafe-jafe. Moo tax ñaar yëpp ngay boole, waaw.
Tabarkal. Alhamdulilah. Sëñ Bassirou Diène, mu mel ni mu am xasida goo xam ne dañ ko gis ne sëñ Bassirou Diène tabarkal da koy faratal lool, ñu koy fekk mu mel ni xam naa ni ni nga ko téye nii loo fonk la. Bi ban xasida la?
Waaw, xasida bi waxoon naa ko ci suñ premier épisode ba.
Waaw.
Ne woon kii maa ngi ko defoon ci Sama sëriñ ba, sëriñ Saliou.
Ndeysaan.
Bi maa ngi ko liggéey 2004 bi may nekk Ngaabu. Ndax man Cheikh Mountakha, bi ma jàngee xam-xam, xam-xam maa ngi ko jàng ci 2 at. Waaye ki la ñaanal ci ñaanal la Yàlla may ko mu am baatinam, roof la baatin, muy Serigne Saliou. Li nit ñi di jàng ci ay 10 at ak 15 at, nga def ko ci 2 at, kooku boo ko santut defoo li la war.
Lay dëgg la.
Moo waral bi ma jàngee ba noppi, li ma njëkk a xalaat def xasida.
Dëgg la.
Xasida yi muy def Serigne Saliou bari na lool, waaye nag bii daa bokk ci bi mu gënoon a fonk, ndax bii daa waxoon ñu photocopier ko yóbbu ko fu jàngukaay nekk ci réew mi. Loolu moo taxoon ma fonk ko, fu ma toll dama koy yor di ko jàng, ndax di ci fàttaliku ci Serigne Saliou.
Alhamdulilah.
Maa ngi ko tàmbaleen bismillahi rahmaan hani an min Basiru Jenn ila saydi wa sanadi Cheikh Saliou Mbacke. Xasida gi maa ngi ko woy ci bahru kaamil, nekk ñetti mutafaayilun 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 mutafaayilun. Maa ngi ne hala dasartu najibatan zatil xuwa xaydal xanaaya lam xabarxin ajili sanijun mu xaladoha wa malsa saxwatin taxado almiras xala siyaqin saili. Xasida gi dafa xaw gudd, bu ñu ko toppee dana jël émission bi, waaye li ma ci jublu rek, dama doon woy Serigne Saliou. Njëkk li ñuy wax xësal. Xësal mooy da ngay tàmbali woy ab pàkk wala nga woy ak gileem wala dara. Moom la borom burdu def ne aminta zakuri jiraan bi si salamin. Sëñ bi def ko ci Ahmad Souleymane. Léegi moo tax ma tàmbali di naatal ak gileem.
Dëgg la.
Gileem gi ni mu rafetee, ni mu amee yaram, ni mu mënee daw, ni mu jàmbaare, mi ngi jaar ci àll bu naat, dugg ci tool yi di génn kii. Noonu laa def ba dugg biir Xelkom. Naan ko gaawal nga dem. Maa ngi wax ak moom boobu di ko soññ, di wax naan ko tax tax tuxaa jox di bi sawtin fut fudi yaa naaxu lil Xelkoom yi siir yi tuusal yi. Maa ngi koy soññ bu baax naan ko gileem gi gaawal nga dem Xelkom, boo demee rek di nga àgg. Xasida gi dafa xaw gudd, waaye dem naa ba naan in jeextan ko ni tasurri arda hiya salwatu zakkalaan in tatamal mali. Gaawal dem Xelkom, boo demee di nga àgg, boo demee nga barkeelu ca suuf sax, ndax nit ki njàqare lu mu am rek bu demee foofu mu deñ. Nekk di ca tagg sëñ bi, noonu laa koy tagg, di ko tagg, di ko tagg ba xasida ga àgg. Naalo bi busra, naalo bi busra sayxinaa nihriirina waxani saalixna wa nihmatanal jali. Noonu laay taggee sëñ Saliou ba xasida ga àgg. Xasida ga nag keroog bi ko sëñ bi gisee, dama cee ñaanal ñaan yu rëy te lool rek laaj doon sàkk ngërëmal Yàlla.
Alhamdulilah.
Beneen xasida bi ma def ko ki ma doon jàngal alxuraan ti ndokkeel ko, ndax man alama ka harfan foofu moo laa képp ku la jàngal alxuraan kooku sa kilifa la.
Dëgg la.
Sab sang la. Boobu tamit maa ngi ko ci tagg amin zikri atlail ahli arif fazatil azar fa jisil arid. Moom dafa xaw a gudd, maa ngi ko woy ci baxru mutaxaarab. Kon mu doon xasida yu bari yoo xam ne yeneen nit ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam laa ko woyee. Waaw, waaye li doon yoo xam ne jamono ay 2004 ba 2005 laa ko doon def. Fi mu toll nii nii xëy na liggéey asraar bi occupé mu occupé boo xam ne daanaka yooyu kiyatuñ ci, daan nañ jàngale xam-xamu sariya sax, waaye ay diggante lay doon, waaw.
Tabarkàlla. Jërëjëf téléspectateur bu internet bu Info Réew Mi, mbokk yi, yaakaar naa ne tey xam-xam dëgg dégg nañ ko, xam-xam gu géeju ci Serigne Bassirou Diène. Mbokk yi, bu ñu waxee rek doy na sëkk ñu ne sëtu Serigne Cheikh Issa Diène. Kon yaakaar naa ne loolu bu ñu ko waxee rek, bu ñu yemoon foofu mu doy. Waaye gis ngeen ci ay jaar-jaaram ci kilifa yu baax yi nga xam ne jaar na fa, waaye fi mu gisee lasraar ñu di ko santaat bu baax ak wàllum biddéew. Dañ koy jox kàddu gu mel ni waxtu bi moo ñu dab rek mbokk yi, waaye dañ ci dellu si waat incha Allah yeneen jotaay gën a yaatal. Sëriñ Bassirou Diène, ñu ngi bégaat ci yow loolu, di la sant bu baax. Diène, looy tàggatu askan wi?
Waaw, maa ngi gërëm sa caméraman yi, di leen ñaanal Yàlla suñ borom yokk leen, guddal seeni fan, wéral seeni cër ak yow. Di ñaanal mu doon site bi gën a dox ci site Sénégal, te insha Allahu dana am.
Info Réew Mi Alhamdulilah.
Ndax ñun mosuñoo dugg ci média, média bay deltu ginnaaw mukk.
Ay dëgg la.
Waaw, loolu bépp média bu ñu intervenir rek, suñu borom yëkkati na la ba mu kawe sa njort.
Alhamdulilah.
Lu ñu fàtte woon nag mooy hémorroïde. Dañu koy faj. Mosuñ koo fajal nit lu mat 5 fan te tëniwut ci kàttanu Yàlla. Waaye danañ ko faj. Ñuy jégalu ñëpp, di leen baalu àq, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ni mu géejoo tamit ni ñu koy faral di waxee ci asraar ak biddéew, waaye tamit ci gis nga ci wàllu pajum cosaan bi, dégg ngeen ko, wàllum hémorroïde, léppam nag ci alquraanu karim da ciy ànd. Waaye ñu di ko santaat bu baax Serigne Bassirou Diène, di sëtu Serigne Cheikh Issa Diène. Mbokk yi, moom la ñu fekk si woon tey fii ci diwaanu Parcelles Assainies unité 6. Boo ñëwee ba ci dépôt gaz bi, daanaka rek yaa ngi ci diwaanam. Mu mel ni rek numéro téléphone yi rek, mu mel ni bamtu woon naa ko, moo ngi noonu rek ci baar bi di défilé. Waaye yéen ñi ko yittewoo rek mën ngeen ko woo ci 78 211 14 14, 78 211 14 14, wala beneen numéro bi nekk ci 70 757 04 13, 70 757 04 13. Mbokk yi, loolu mooy ay numéro Serigne Bassirou Diène di grand marabout, mbokk yi, chef religieux ci bërëb bu sell bi di Touba Mbacké, di sëtu Serigne Cheikh Issa Diène. Mbokk yi, xanaa di ko ñaanalal Allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfiix ak taysir, defal ko najaaxa, defal ko saxada ren ci barke Sëriñ Touba Xadim Rasul, mu yàgg fi lool di jàppale askan wi. Ñu koy santaat bu baax a baax, waaye tamit di gërëmaat bu baax sama équipe technique bi ma àndal di équipe info rewmi.com, di nuyuwaat Siaka ci wàllu caméra bi, waaye tamit ci wàllu caméra bi, montage, réalisation Sëriñ Babacar Ndiaye Soda, ci wàllu présentation bi seen mbokk taalibe la Mouhamadou Lamine Muntaka. Mbokk, Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm, Yàlla na Yàlla saa borom bi doolu ñu defal jàmm. Dina wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.